Yaatal asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam sëñ Fall, maa ngi lay ziar naka noonu ñëpp ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm yi sàkku ñaan ci ñëpp. 33 ñu gaañu, 30 ya ñàkk seen bakkan ci accident. Bilan la tukkee ci sapeur pompier yi Sénégal ci kaw màggalu Cheikhul Khadim gi. 906 yeneen yu nu taxaw nekkoon ci xat-xat ci yooyu jamono. Doomu Sénégal bu ne ci xat-xat ca Tunisie, ci Serigne Mor Mbodj lay wuyoo. Jamono yi mu doon jël avion ca aéroport bu Tunis la ñu ko teg loxo, njaboot ga jaaxle lool fii ci Sénégal. Wàllu xibaar bokk na ca soxna yi, njaboot gi, tout tànk yeeg seen mu kaaraange. Am nañ jëwriñ ji bees, soxna Fatou Diané lay wuyoo, économiste la ci wàllu formation. Li ko yitteel yëpp soxal ko bokk na ci jigéen ñi mënal seen bopp. Dinañ leen xamale ak moom ci xibaar yi. Sport gi, Malal Junior Diagne. Wàllu caada dinañ ci ànd ak Anna Rocha. Yéene kaay Serigne Saliou Seck, ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee xibaar rek marché bu Ourossogui gi lakkati na. Lakk gi nag jur na cantine yu bari yu defab doom foofee. Sapeur yi ami jafe-jafe lool ngir yeggoon ca lii di safara ga ngir fay gi. Leerali Ali Bandel Ñang.
Lakk-lakk bu metti moo amoon ci marché central ci Ourossogui biig. Gannaaw kon bi ñu gisee ay flamme ak saxaar su metti gi doon jibee ci bërëb ba, ñii daw wutali bërëb ba. Bi ñu fa yeggee dañoo jommi, ndax amuñu woon benn pexe kon ngir xeex ak lakk-lakk boobule. Loole tax ba ñu jokkook waa Senelec, techniciens yi daal di couper marché central bu Ourossogui. Pompiers yi itam bi ñu yegsee, ñoom it jafe-jafe yu métti la ñu amoon, ndax camion ak xeetu jumtuwaay ñu yor mënuñu woon xuus marché bi ba yegg ci bërëbu lakkukaay bi amee. Ñu mujjee kon jël ay siwo ndox doon xeex ak lakk bi. Daanaka diiru benn waxtu ak genn wàlla, ñoom ak njàppandalu yenn ay volontaire xeex nañ ko laata kon ñuy fay lakk googule. Mu mel ni kon jamono yi marché central bu Ourossogui mu ngi wéy di gën a yàqu, ndax bu ñuy fàttali am na lu xaw a jege 2 weer lakk-lakk bu métti bu mel ni bii amoon na fii te mu yóbbu woon lépp luy marché bi ñu doon jaayee légume. Te nag boobu ba léegi du benn action wala benn jéego bi nga xam ni def nañ ko ngir soppi xar kanamu marché bu gën a mag ci diwaanu Matam. Maanaam ci lu leer, marché central bu Ourossogui kon mu ngay wéy di dund ay incendie yi nga xamante ni mu ngay wéy di lor commerçant yi, ndax lakk-lakk bi mujjee am moom ñett boutique yi jot a tàkk moom dara génnu ci. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñu bawoo bët gànnaar Sénégal wutali bët Saalum ci Ziguinchor ak néew boo xamante génnee nañu ko dimanche ji ca tool yi ceeb ya fa ca quartier Colobane. Ndem si yàlla si daawu yow Idrissa Diallo. Idrissa Diallo agent la woon ca mairie Ziguinchor, nekkoon foofu chauffeur. Police ubbi na ci enquête, daañu ci àndaat ak yéen du ñàkk ci yeneen jotaayu xibaar ak Lamine Ba toogal nu Ziguinchor. Màggal ak Touba Mbacké geeg bilan bi ci sapeur pompier yi def, 33 ñu ñàkk seen bakkan, 30 ya mu ngi jógee paatu gi ci accident. 425 yeneen yoo xamante ni ci wàllu kon ay taxawu def nañ ko ñoom sapeur yi. 900 doomu aadama yu nu taxawu it ci wàllu assistance nekkoon ci xat-xat. Dañu ci ànd ci leeral ak lieutenant colonel Cheikh Tine, moo yore wàllu communication brigade nationale sapeur pompier bu Sénégal. Ñu teewlu ko Papa Balla Gueye.
Bu ñu xoolee bilan définitif bi, day mel ni brigade nationale des sapeurs pompiers ci li nu xayma génn na 425. Ci génn yooyu traité nañ ci 939 ay nit yoo xam ne traité nañ leen, sauvé nañ leen wala évacué nañ leen, assisté yóbbu hôpital. Ci kaw loolu ñoo ngi vraiment naqarlu 33 yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Te bu ñu xaymee ñi ci ñàkk seen bakkan, 9 yi ci moto Jakarta yi la. Kon ren moto Jakarta yi gis nañ ne bëri na ci lool ay kaaw ñu ñàkk seen bakkan. Kenn koo xam ne courant bee ko lakk ak ñaar ñoo xam ne dañoo malade, ñi si des ay accident la ci tali bi. Te bu ñu xoolee aussi ci accident yi, diggante Xombol Bambey mooy tronçon bi nga xam ni moo gën a enregistré ay cas d' accident yoo xam ne c'est mortel. Kon moo ñuy may ci taxaw seetlu boobu mën a conseiller nit ñi, surtout moto Jakarta yi, ndax ñu ci bëri gis nañ ne du ñu sol casque. Gis nañ ni aussi dañuy daw ci autoroute bi daw yu metti, ci biir Touba également dañuy daw daw bu metti, te ñu ci bëri yoruñu permis. Moo tax ñu doon ñaax nit ñi, di leen wax ñu def ndànk, ñu dem jàngi dawal moto. Transporteurs yi, ku ci sonn nga mën a noppalu ba jot sa yaram, te ñu def ndànk. Su ko defee ñu leen di ñaanal dellu jàmm.
Mbootaay gi di regroupement vrai artisan automobile Sénégal, ñoom daal dinañu dépanner ci wàllu oto yi 1400 oto yoo xamante taxawu nañ leen ci yoonu Touba bi. Waa Revas la ñuy ñaawlu rek mooy ñàkkum jumtukaay, ndax seen moyens yi bopp la ñuy demee. Pape Mbaye Diaw.
Lu ëpp 1400 ci ay oto yoo xamante ni danoo panne ci màggal gi, moom la regroupement des vrais artisans de l'automobile daal di dépanner. Cheikh Niass nekk président Revas bu Kaolack moo yor seen kàddu.
Waaw, ren moom yaakaar naa bilan bi ñu am, li fi dajeegum dal na xel, te xam nañ ne nit ñi liggéey nañ.
Parce que actuellement nii ñu ngi ci 1400 véhicules yu ñu defar te bilan bi lépp ñëwagul. Kon nga xam ne effectif bi ñu déployé leen pour liggéey dépannage gratuit ci màggal Touba gi am na solo trop.
Dépannage gratuit yooyu nga xamante ni nag moom la waa Revas di def, ñoom ay jafe-jafe yu metti lañ ciy am, ndaxte ñoom nee nañ amuñu kenn ku leen ci jàppale lu dul sëriñ bi ak cotisation yi nga xamante ni seeni membre moom la ñuy joxe, bu la sukkandikoo ba léegi ci Ibrahima Niass.
Waaw, jafe-jafe moom am na parce que dépannage gratuit yombul. Yi njëkk am nag mooy ci wàllu moyen. Revas ñu ngi góorgóorlu pour def seeni cotisation pour jéem a couverture événement yi, mais métti na trop nag pour ay moyen boppam nag pour l'instant, ak tam bonne volonté yi ak tam sëriñ bi leen di jàppale ci wàllu màggal gi, mais benn ndimbal bu jógee ci état moom amu fi moom. Waaw, état moom geesuñu benn yoon vraiment.
Mu ñëw daal di teewal xalif général des Mourides Mame Mor Mbacke, di xamal waa Revas ne kii di xalif général des Mourides mi ngi rafetlu bu baax liggéey bi nga xamante ni def nañ ko ci màggal gi.
Kenn ku ne ak sa fa la suñ borom di taxawoo, fa la suñ borom di dimbalee ba ngay dimbali jaamu Yàlla yi. Yéen nag lii la leen suñ borom nattoo, lii la leen suñ borom taw féexalee ba ngeen dimbali jaamu Yàlla yi. Kon na ngeen xam ne loolee it Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa mii na ngeen xam ne gis na ko, yëg na ko.
Regroupement des vrais artisans de l'automobile bu Sénégal, ñu koy wax Revas, ñoom at mu jot rek dañuy mobiliser seeni membre ngir dépanner oto yi ak moto yi nga xamante ni danoo paan ci yoonu màggal gi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye Diaw. Leneen ci xibaar ak RFM, doomu Sénégal bu ne ci jafe-jafe ca Tunisie, Serigne Mor Mbodj lay wuyoo, dana ko daal di teg loxo ci aéroport bu Tunis jamono yi mu doon waaj a yëkk roplaan. Njaboot gi nag jaaxle lool jamono yi, am na ca sax ku jàppe mbiri kidnapping mag ja. Ñu teewlu ko Khadim Mbodj ak Fama Dione.
Jot nañ ambassade bi, après ñu yónni foofu kooku dem ba aéroport bi, waa aéroport bi ne ah, gisuñu ko, xamuñu fu mu ne, ñoom yaakaaruñu sax ne mi ngi fi. Léegi man ma dem ba aéroport jour boobu la 15, parce que def naa fa 2 heures, 3 heures temps di xaar ba vol bi gars yi atterrir lépp ba lépp sotti comme boo kenn, mais sama raq nekk woon si avion bi, ñëwul woon. Léegi ma ñibbi si lendemain bi, ñu continué waat woowaat ambassade bi, ñu ngi ci xam ni yëpp gars yi dem. Ma sama benn xaritu raq bi ne woon foofu tamit, man ma wax ko moom mu contacté étudiants yi ne foofu. Gars yi delluwaat foofu ñaari yoon, policiers yi nañu noonu nekkuñu fi, ñoom xamuñu ci luñ ne. Ba démb ci ngoon ba gars yi delluwaatee, gars yi leen nañ non, booy bi mi ngi ci léegi, ñibbisi na, jël na ay avion ñibbi na, boo leen demee xaar fa aéroport ngeen ko gis. Léegi am ku dem aéroport ba ne foofu gisuñu fa kenn, ndax gars yi lañ daan wax ay fen la woon rek, kenn new foon si noonu. Depuis boobu benn jour, 2 jours, ba tey lañ delluwaat aéroport. Benn kuy liggéey ambassade moo dem aéroport foofu la comme gars yi doog a nangu nekkoon nag diw mi ngi nii, mi ngi ñu jàpp, mais daa am problème fii parce que dégg naa nee nañ daa am policier bu mu agressé foofu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Gouvernement bu bees bu Sénégal ak xarkanam gi, docteur Abdourahmane Diouf mi jiite parti bii di Awalé, moom la mu ci gis du leen lu may ak waajal ñeel wàllu troisième mandat ci président Macky Sall, rawatina paluk Ismaïla Madior Fall ne ministre de la Justice. Woona opposition bi ci ñu mobiliser lankal lu ni mel président Sall. Docteur Abdourahmane Diouf xamle ko boobu déclaration ci page Facebook am, ñu teewlu ca sëlëf.
Ki nga xam ne mooy sa ministre de la Justice, nga dàqoon ko, indiwaat ko tey, moom ci boppam moo bind constitution. Manoo yow nga nekk ci gouvernement, nekk ministre de la Justice, bind constitution, sa président bi la ko binduloo woon nekk fi, kenn changé wu ko, ngeen nommé ay juge constitutionnel, ne man ministre de la Justice maa bind constitution bi, man président de la République maa joxe ndogal pour ñu bind constitution bi, naa gàddu sama saak doxantu ji dem seeti le juge constitutionnel, ne juge constitutionnel bi wax ma man Macky Sall lan laa waxoon ñu bindal ma, man Ismaïla Madior Fall lan laa bindoon. Bu dossier candidature Macky Sall demee constitutionnel rek, xam leen ne Ismaïla Madior Fall mu ngi laaj waa Conseil constitutionnel: man Ismaïla Madior Fall, fàttali leen ma lan laa bindoon, jébbal leen ko. Loolu dama ci insister, sénégalais xam ne ci ay naxaate lañ jëm. Opposition bi, ba ñu nekkee ci biir campagne électorale législative, wax naa leen ko: ku ci nekk am nga droit far fa nga far, ku ci nekk am nga droit am sa coalition, ku ci nekk am nga droit def sa campagne électorale, mais li nga xam ne ñun ñoo ko bokk mooy jàkkaarloog président Macky Sall pour que njombe du fi am.
Gouvernement boobu ci la ñuy des bu weesoo ministre de la Justice ak gis-gis ba ca docteur Abdourahmane Diouf am ministère beneen ñu dénk njaboot gi, kaaraange gune yi, waaye soxna yi. Am na nu ku bees ku fa ne jamono yi di soxna Fatou Diané. Jàpp leen tur wa, coordonnatrice la bu Promise, am DEA économie ci Aix-en-Provence, naka noonu doctorat ci stabilité financière ak développement économique ci université bu Marseille. Ngir gën a xamee ak moom soxna Fatou Diané, ñu ànd ak Alimatou Sarr.
Muy kàddu Fatou Diané, madame Guèye, ñu tabb ko fii ci Diourbel ci bannière Benno Bokk Yaakaar, député. Tey jii mu doon ministre bu ñu dénk jigéen ñi, njaboot gi ak tout tànk yi. Doomu Diourbel bi bokk ci famille politique. Papaam génn àddina, waaye doonoon ku yàgg ànd ak kii di président Abdoulaye Wade. Fatou Diané am na baccalauréat wam ca lycée Coumba Ndoffène Diouf bu Fatick. Gannaaw ga ñu yóbbu ko ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, ca UFR sciences économiques ak gestion. Mu wéyal ab njàngam ca réewum France gannaaw ba mu amee rek master ca économie ak gestion. Am na itam DEA ci wàllum économie ca GRECAM Aix-en-Provence ak master professionnel ca économie financière ca université Aix-Marseille Paul Cézanne. Waaye itam am na doctorat ci wàllum stabilité financière ak développement économique foofee ca université Aix-Marseille. Ñu jël ko ca atum 2006 ca direction prévision des études économiques ca ministère bi ñu dénk wàllum finance. Mu doon fa rek ab expert économiste. Gannaaw ga la nekk conseillère technique bu directeur général bu planification et des études économiques ca wetu économiste bi di Pierre Ndiaye, nga xamante ni ànd naag moom di liggéey ba atum 2019. Gannaaw ga lañ ko tabb ca poste directrice bu supervision des services financiers décentralisés ba tey ca ministère bu économie. Mu def 4 at ak genn wàll ca bopp direction bi. Gannaaw ga lañ ko tabb rek mu jiite programme développement microfinance islamique di Promise ca atum 2021. Mu doon ku ubbeeku. Tey jii Fatou Diané nekk jëwrin bi ñu dénk wàllum jigéen, njaboot gi ak tout tànk yi. La mu bëgg rek moo di gën a dëgëral mission ba mu doon doxal, def ba jigéen ñi moom seen bopp, mënal seen bopp wàllum xëy mi ak yi ni mel. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport gi ñu dalal Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar la, Jassane.
Bisimilah.
Nu tàmbalee ak Ligue des champions Afrique ji, genn équipe bu Sénégal du ca bokk ren. La ko waral mooy kenn kan ca desoon mu ñu doon teewal dana ko tucc tuccal démb ca réew Algérie. 3-0 la leen Jeunesse sportive bu Kabylie daal di rek dóor. Ci taw bu métti la jongante ba xewee. Njiital googee équipe di Casa Sports daal na ca jokko ak Babacar Fall, wax la mu jàngat ci dem bi ak dikk bi, waaye itam la ñu na ma def ngir delluwaat ci yooyu jongante, ndax nee nañu foofee képp fa la ñu war a màggee. Seydou Sané dañuy déglu.
Fii la yem, métti na dëgg dëgg, parce que def nañu lépp, teel nañu ñëw, def nañu fi benn semaine, loolu yëpp pour xale yi mën a nekk ci situation bu gën a baax. Mais nii la ko Yàlla tuddee, fii la yem, fii la yem. Am nañu jàngat bu bëri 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 bëri. Nelson Mandela nee na ci joŋante da ngay jàng wala nga gañe. Gañew ñu, waaye jàng nañu lu bëri li nga xam ne tey mën na tax bu ñu dellusee lu bëri li nga xam ne jafe-jafe la woon si ñun, dinañ ko jéggi te dinañ dem lu gën a sori. Moo tax ma bëgg a gërëm ñëpp, gërëm joueurs yi, gërëm techniciens yi. Jarul découragé, métti na mais jarul découragé. Gërëm supporters yi, suñu supporters yi nga xam ne gëmoon nañu ba dernière minute, mais nii la ko Yàlla tudde. Te di ne dañuy delluwaat defarwaat, parce que ren dañu ñëw, jàng nañu lu bëri, mais li ñuy def mooy dellu Sénégal, ñefewaat ba dellu si Afrique. Te bu ñu dellu si Afrique, jàngat lu bëri, jàngat lu bëri, xam nañ ko lu bëri, defe naa dina gën a sotti.
Football bi ca bitim réew, démb doxonte doxoon diggante Atlético de Madrid ak waa Real de Madrid. Waa Real nag ñoo fekki waa Atlético ba noppi dóor leen 2 bal si 1. Arsenal ca Angleterre moom foqatiwaat na toogu bu njëkk bi ci championnat ba, gannaaw ba mu demee daan équipe bu Brentford 3 bal si 0. Ca France, Paris Saint-Germain moom képp mooy woy ji nekk ca kaw, ndax dañoo dem ca Lyon, fekki waa Lyon seen biir stade ba noppi tos ko ñu leen 1-0. Messi mooy ko dugal genn bit googe te Neymar moo ko paas. Marseille itam dafa témboo ak waa Rennes, ku ci nekk amoon nga benn ci sa kangi morom.
Waxtaanee basket si jigéen yi ci réewum Sénégal gi, xam na ne ñuy finalu championnat Sénégal. Duc ak waa ASC Ville de Dakar ñoo dee daje. Duc démb ci jongante bi mu doon tëggaat digganteem ak waa Debolok def ci amub ndam, ndax am na ca 63 ci poñ. Ñii di waa Debolok am 61 ci poñ. Jongante googu nag dañu ko amaloon, ñu mujjoon ko dakk ba mu dese woon 6 simili ndax ay coowoo. Démb ci dimanche ji la ñuy yeesal yooyu lee 6 simili, Duc mujj ca génne ak ndam. Ca réew tubaab ya la ñuy koy jeexalee ak seen coupe d'Europe bi ñu jagleel seen i góor. Espagne bi yore championnat du monde ci loxoom moo duma waa France démb ci lu amul benn werante ca ba nuy tàmbali ba nuy jeex. Ñoom noo jiitu jekku te di wulli tubaab bi France yi ba nu nooy nepp. 88 76 la mujjee. Espagne ji wéy di doon réew bi am ëpp kàttan ci wàllu basket ci góor ñi foofa ca Europe. Ak Assane.
Jërëjëf Malal.
Kumpa jeex na.
Malal Junior Diagne, ñu ànd léegi ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Coppite am na ca ministère de la culture. Professeur Aliou Sow mooy wuutu Abdoulaye Diop ci boppu ministère boobule. Nekk na léegi ministère plein, maanaam bokkul ak beneen secteur. Ki ñu mujjee tàbb nag, ñenn ñi yëngu ci wàllu culture bi am ci yaakaar loolu. Salamata Ousmane Diallo lañ ci àndal ngir yeneen i leeral.
Aline Diop taskatu xibaar la ci rajo RSI. Tabb bi ñu tabb joriñ bu bees, moom mu jàpp ni ndorteel li dina daal di am ay tuuti jafe-jafe.
Dina am jaxasoo encore une fois, ndaxte diggante 2012 ak léegi li ñuy wàññ ministre de la culture yi mu ngi bugg a bari. Te bu ñu kii ñu tabb nii, gëm naa ne dina am perturbation, waaye li ma koy wax mooy mu bañ a effacer li mu fi fekk, na xool bu baax loo xam ne mun na ci sukkandiku pour dem mu def ko.
Keneen na ngi nii xam-xamam màcc lool moom it ci wàllum caada ak cosaan, professeur Massamba Gueye, di wax ni joriñ bu bees bi, bu fekkee ni bëgg na rek mission bi daal di yomb, faaw rek mu am ñu mu dénk ay noppam di leen déglu.
Jàpp nañ ne jàngalekat la ci daara ju mag ji, kon war naa am xereñteefu luñ ko jox lu ne mu jiital ci xalaatam te bañ cee jiital xolam. Def naa ne loolu lu am solo la que ñu nommé koo xam ne mën naa càmbari mbir, mën naa boole ay xalaat ba génnee ci lu jur dara. Loola moom njortu ko rafet rek lañ mën a am. Mu xam ne rek ne ministère de la culture moom du rek tëgg mi ak spectacle yi.
Ñoom acteur culturel yooyee ñuy daal di am yaakaar ni ñëw Aliou Sow dina am lu bari lu mu leen jural lu am njariñ, rawatina ci festival yi wala sax ñi nga xam ni ñoom ñoo koy taxawal te yenn saa yi dañ leen sax di xaw a fàtte.
Ci édition spéciale bi RFM doon amal samedi ji weesu, jamono bi ñuy taxawal gouvernement bu bees bi, professeur Aliou Sow daal dina yëkkati ay kaddu, daal di nag dalal xelu ñëpp. Moom mi jiite léegi kon secteur de la culture bi nee na diggée na ni du am xaj ak seen, te nag dina jàppale bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di réalisateurs yi, waaye itam bindkat sénégalais yi. Ñu déglu ko.
Nekk ci terrain bi, jaxasoog acteur culture yi yëpp, bañ koo wengale benn boor wala jëmale ko benn boor, parce que culture dafa yaatu. Man dama gëm na ci Sénégal moom mooy cosaan ak aada, mooy suñu démb. Liñ ci mën yëpp nañ ko ci def, te projet de civilisation la weesu sax ci sukkandiku uniquement yi nekk seeni xool naka la ñu lëkkaloog doomu Afrique nga xam ne ñoo jógee koo fii dekk tey ci Amérique yi, nekk ci Antilles, nekk partout, lënkale aussi gëm-gëm yooyu. Loolu dañ ciy dox. Dafa jëm ci wàllu koom-koomu cosaan ak aada, dafa am solo, parce que tey boo xoolee réew yu bëree bëree bëri, am na ñoo xam ne ni art bi ñuy def ci li ñuy dund, téléfilm yi amoon yëpp, tey ji sunu waa réew ñooy def seen i production, ñëpp di ko seetaan, am ci mbégte. Ak ku ci nekk loo ci mën a xalaat nag, war nañu fexe ba ni footballkat bi di amee alal ju ne gàññ, ñooñu aussi di jouer ci loolu am ci alal ju ne gàññ, ñuy gëstu di bind ay téere.
Mbokk yi, fii lañu yem ci seen chronique culture, di jaajëfal bu baax a baax Maguette Sow ak Salamata Ousmane Diallo ci réalisation bi. Di leen jaajëfal yéen it ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Politique daal rondon la, ku nekk ca ron nga bëgg a xam la ca kaw faawu nga teen. Ba tax keroog gaaw bi ñu weesu ñëpp a teenandoo, muy politique yi ba ci askan wi nga xam ne dañ doon déglu ki nu war a tànn ak ñi nu war a tànn. Tànn boobeet am na ñu mu jik, waaye am na ñu mu jigul. Mbooleem yéenekaay yi nu xëyandool, ñoom ñëpp xëy di nu xibaar ne Macky Sall tànn na te Amadou Ba la tànn. L'Observateur xëy fësal nataal bi mu doon daagoo ca pale ba keroog gaaw. Journal Futurs Médias bi ne gannaaw xaar bu yàgg, njiitu réew mi di président Macky Sall mujjee.
Naa falaat gouvernement bu yees, tabb ca bopp ba Amadou Ba, def ko mu nekk ilimaani jëwriñ di premier ministre. Amadou Ba ci yéenekaay rue 15 angle Corniche bi ne ci bés bi ci la ko président Macky Sall woowee, wax ko ko, moom it mu nangul ko ko. Journal bi boole ci dinu leeral ne mboolem ministre bu bokkoon ci gouvernement bi nu sampoon atum 2020 te nu sempi ko keroog gaaw bi ñu weesu, SMS lan la yónnee di la ca leeral ne génn nga ci nguur gi wala dañ lay soppil ministère. L'Observateur ne ci bii gouvernement itam am na ci xar kanam yu yees, am na ci itam ñu dellusiwaat. Ca ñooñu ñu mën càlli Mamadou Moustapha Ba, Abdou Karim Fofana, Mame Mbaye Niang ak Pape Malick Ndour. Bés bi la journée équipe de combat la journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne Amadou Ba mi nu fal premier ministre yeyoo na ko, ndax bu weesoo xam-xam bi mu làmbool da caa boole woon yàgg xaar. Écarté nan ko fi, écarté waat ko, terewul mu toog ni tekk di xaar, mësul wax lu ko metti, coowit mësul jipp ba tey ni mu déggee daal yi. Abdoulaye Daouda Diallo moom it yéenekaay bi jàpp ne mënta def ak Amadou Ba, ba tax moom it ñu wàcce ko. Moustapha Ba mi ko fa wóotu yore budget ak finance nara feggoo ko Oulimata Sarr mi nu dénk économie bi. Enquête ne dio la boo xam ne ay expert lañ ci wàll wi, ba tax ñu njortu ne dinañ yéegal niveau finance bu réew mi. Si du Quotidien, réew mi daal am na gouvernement bu yees, Amadou Ba jiite leen ak 38 ministre, 13 ñu dàq leen, Ismaïla Madior Fall delsiwaat. Walf Quotidien moo tax ñëpp war a xam ne njiitu réew mi di président Macky Sall ñetteelu mandat la bëgg. Journal Front de Terre bi ne Ismaïla Madior Fall jotaat na ci li mu daan def te nanu yónni yàgg bàjjo ba bàyyiwul dara. Pape Diop mi leen jàppal tànk ca pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale itam njiitu réew mi compal na ko, ndax jox na ko ministère muy Aliou Sow, ñu dénk ko caadaay réew mi. Le Quotidien Macky Sall kay ci suuf la tàmbalee tegit gaa yoo xam ne noppi nan ngir xeex ak andi saafara ci jafe-jafe réew mi. Abdoulaye Daouda Diallo moom ñu seppi ko ci ndax ñàkk mën a defam ak Amadou Ba ak Victorine Ndeye ak Doudou Ka nekk ñaari ministre yu fekk baax ca Ziguinchor. Oulimata Sarr moom yéenekaay bi ne mooy jigéen ji njëkk ju ñu dénk wàllu économie ci ab gouvernement ci bim réew. Journal L'Info ne Macky kay daagu na jëm 2024. Turbine yéenekaay ne dëgg la, état major bi mu tekk keroog gaaw bi nu weesu, ku ko gis xam ne Macky Sall troisième mandat la bëgg. Journal bi ne Amadou Ba mi mu def premier ministre moo nar a nekk directeur campagne am ci Ndakaaru. Mame Mbaye Niang ak Abdou Karim Fofana la fi nar a tekk ngir ñu jaamaarloo ko maire bu Dakar di Barthélémy Dias. Ca Ziguinchor, Victorine Ndeye ak Doudou Ka nar fa laaleek Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna. Lii Quotidien li leer te wóor daal moo di Amadou Ba moom la Macky Sall def premier ministre, tax journal bi jàppee ko grand retour. Direct News ne gouvernement bi Macky Sall taxawal fii ak 2024 tëggum na nëgum semmiñ la nar a doon, neex benn naqari benn. Le Vrai journal ne kenn ki di Amadou Ba mi Macky Sall def ca bopp ba xel nangu na ko, li xel nanguwut Sud Quotidien, Record, L'Observateur, lii Quotidien ak Bés bi Le Jour wax nañ ko. Nee nan moo di Matar Ba mi nu jële ci ministère des Sports. Bés bi Le Jour ne Macky Sall tax na ba Matar Ba forfait ca Qatar. Record yéene kaay ne lii moo leen jaaxal. Yankhoba Diattara mi ko fa wóotu, journal bi ne ñoo ngi xaar ba xam lan lay def. Vox Populi ne gouvernement bi nu fal yees am na 15 départ, 11 yu yees, lépp boo leen boole 38 ministre lay nekk, juróom-ñett rek a ci nekk jigéen, 30 yépp ay waxambaane lan. Le Soleil national ne Amadou Ba moo leen jiite, waaye li leen jiitu réew mi di président Macky Sall xamal moo di nanu gaaw andi saafara ci li yitteel askan wi. Les Échos ne keroog gaaw bokk na ci li gënoon a tardeel gouvernement bi waa PS di Parti socialiste, ndax bëri na ci ñoom ñoo xam ne ànduñu woon ci ñu tabaat Serigne Mbaye Thiam, ndax nag ñoom li nu jàpp moo di ku mënul bawoo lu yàqu yowa. Lamine Diop bokk ci PS ne Serigne Mbaye Thiam daal ñi ko doon ŋàññi ñëpp li nu bëggoon moo di ñu jox leen place bi mu yore. Laas ne fi mu toll daal liggéey rek a des. Macky Sall moom teg na ñi mu duppee ay combattant su amoom xëy uti ab xeltukat bu leen di càmbaral gouvernement biit mën naa am ñooy tabax autoroute Dakar Tivaouane Saint-Louis, autoroute bi nar a bàyyeekoo Dakar jàpp Tivaouane utali Saint-Louis di Ndar Géej. Libération yéene kaay ca loolee la xëy di wax, boole ci di càmbar lan la nar a andi nay lënt-lënt ak i lorule ci alam bi. Lamb ji sunu lamb yéene kaay ca la xëy di wax. Journal bi jox kàddu gi Cheikh Tidiane Ndiaye nekkoon fi vice président CNG, mu fay leeral ponk yu bëri, leeral itam ne lamb ji doxoon ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Yaxya Jóob Yékini weesu woon na lambi kese.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Serigne Saliou Seck di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. 33 ñu faatu, 30 yëpp faatu ci accident, mooy bilan bu diis bu sapeur pompier Sénégal ci kaw màggaluk Touba Mbacké. Doomu Sénégal bu ne ci xat-xat ci Tunisie, aéroport Tunis la ñu ko tegee loxo jamono yi mu doon jël roplaan, muy Serigne Mor Mbodj. Njaboot gi fii Sénégal jaaxle lool. Àndoon nañ ci xibaar yeeg mag ja Khadim Mbodj di sàkku ci kilifa Sénégal ak taxawu. Wàllu xibaar bokk na ci gouvernement bu bees bi, ministre bu yor léegi soxna yi, njaboot gi, tout tànk yeeg seen karange, muy soxna Fatou Diané. Ngir gën leen xamale ak moom, àndoon nañ ci Oulimatou Sarr. Jàppale ni daal ci wàllu formation ñu ngi ko tàggat ci économie, ci it bokk na ci li ko yitteel autonomisation des femmes yu Sénégal, maanaam ñu mënal seen bopp ci wàllu koom.
Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.